Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba ñu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rekk ñëwati nañu comme ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rekk, duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ ak i tawféex yoo xam ne képp ku ci tënku rekk te sellal ko, insha Allahu taala, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, damay ñaan rekk li ma baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rekk yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñoo ngi lay ñaan ngir barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ko muy àddiyam. Boo noppee nag mbokk yi, dañu lay ñaan rekk nga daldi abonné ngir mën di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di njariñ. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu fi joxee ay secret ci wàllu faru rab, gis nañ mbokk yi ni ñu ci mel, mu mel ne rekk faru rab sonal na ñépp. Kon dañuy continuer ba léegi di leen jox secret yi ci li jëm ci luy dindi, luy dàq loolu ñuy tuddee faru rab, coro rab. Kon yow mi nga xam ne faru rab daf la sonal, te secret bii yemul rekk ci dindi rab ci nit, waaye day nasaxal sa noon, day neenal bépp complot bu ñuy def jëmee ko ci yow, day toj bépp liggéey boo xam ne def nañu la ko, day delloo bépp liggéey bu bon te ka ko defoon. Képp ku la noonu rekk yàqu, képp ku la jéem a fexeel rekk weeru. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi toog rekk te rab sonal la lool, nga def sangatu fu ne mu lànk rekk ni du la bàyyi, nga takk lu ne mu lànk rekk ni du la bàyyi. Bu dee jigéen nga, mu dëj la fexe ba képp ku lay bëgg rekk bis bu waxee farata rekk keroog nga koy mujj a gis. Heure buñ la diggee takk rekk keroog la lépp di yàqu, keroog la seytaane yi dugg, ngeen am ay tolof tolof ba ku nekk dem sa yoon. Wala nga toog sa xol di tàng rekk ngay mer, di mere nit ñi te defuñ la dara, sa xol bi di bon, Ngay étouffé wala ngay bëgg di beru rek, doo bëgg a wax ak kenn, yaram bi tàng rek, ngay mer rek, ku wax benn rek nga xëpp ko seytaane. Góor gu ñëw rek dem, góor gu ñëw rek dem. Wala nga bëgg fo lool, di fo rek, di fo rek, kun la farata nga ne ko mukk, di fo rek, loolu du tayeef. Wala nga dem ba âgé, munoo am boroom kër. Xam nga dem ba am 50 ans, 52 ans, 53 ans, mosoo dégg alxayri. Loolu metti na, metti na lool. Nga nekk xale, mel na nga war a mel, am la nga war a am, toog fa nga war a toog, mënoo gis kenn kenn, ku ñëw rek dem, ku ñëw rek dem, ku ñëw rek dem. Am na ci ñoo xam ni moom boroom kër bu ñu am rek rab bi rey ko, ku ñu am rek rab bi rey ko, wala ku ñu am rek rab bi tas ko. Ñii day tas seen sëy yi, ñii muy rey seen jëkkër yi, ñii muy rey seen jabar yi, wala mu làggi loola, wala mu def la feebar boo xamante ni bi moo lay rey, wala mu def la loo xam ne sa àdduna dootul baax, wala mu fexe ba yàq lépp loo xam ne sa liggéey la woon mu yàq ko. Fuñ la woo liggéey rek, boo ca amee yaakaar, boo fa liggéey benn fan, ñaari fan, mel ne bëggatoo fa dara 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 dara. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi jànkoonteeg màndarga yii ma wax, moo xam noon bu lay fexeel la, moo xam liggéey yu ñu la def la, moo xam lu mu mën a doon di la yàqal, soo defee secret bi incha allah rab dina la bàyyi nga dem sëyi ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax toogaay yi metti na. Kon yow mi mën a bind, bindal. Yow mi mënta bind, utal ku la bindal. Lu ngeen di bind, sóoratu jinne ngay bind, sóoratu jinn ngay bind, baada kullu aaya nga dugal ci karaafiilu ba mu jeex. Karaafiilu ngay dugal ba mu jeex, nga dugal ci fàllaxi ba mu jeex, dugal ci naasi ba mu jeex, dugal ci ayatul kursiyu ba mu jeex, nga dugal ci alam nashra ba mu jeex. Ba nga am ci ñaata? Ba nga am ci 99 suratu jinn. 99 laa wax, ba nga am ko ci. Soo noppee nga bindaat suratu jinn baada kullu aaya, maanaam aaya boo jot nga def ci falaxi 28, mooy limu aaya suratu jinn, 28 aaya la. Nga bindaat suratu jinni, aaya boo jot nga bind ci falaxi 28, bind ci naasi 28, ayatul kursi 28, alam nasara 28. Boo paree loolu ngay boole, nga wut xobi ngeer ak xobi daqaar ak xobi guy, ñetti xob yooyu nga ciy boole, nga sangoo ko 7 fan. Am na nu muy demee sax incha allah 7 fan yi du mat mukk te jëkkër ñëwut. Waaw waaw, incha allahu taala. Am na nu muy demee Balaa 7 fan yee mat, jëkkër ni salaamaaleykum. Da ngeen di bàyyi tànn bi nag, ndax bu fekkee ne danga am jafe-jafe boroom kër di ci wut ñaan, te ñaan mën na lu ne, ndax dina dëgëral yaakaar, te Yàlla du tas yaakaar yi ku ko yaakaar. Ngay wut ñaan ba Yàlla dogal ubbi buntu, am ku ñëw nga xeeb ko wala di tànn, amaana boo doon am 100 at it, bu la Yàlla dimbaliwul doo sëy. Damay faral di wax ni booy ñaanlu ci wàllu boroom kër, ku njëkk a ñëw rek jàppal ni kooku la Yàlla indi, jël ci. Boo ci ko jëlee rek Yàlla def ci sutura, incha allahu taala. Waaye bii am nañu yaakaar ne képp ku ko tàmbali balaa 7 fan ya mat, Yàlla indil la boroom kër wala mu indil la soxna. Am nañ ci yaakaar gu wér a wér a wér a wér. Ku ko def te sellal ko, ormal ko, lépp Alxuraan la, dañ koy ormal, dañ koy sellal. Ku ko def ca defin wa gën a rafet, insha allahu taala, Yàlla dina la dàqal rab, dàqal la seytaane, dàqal la jinne, dàqal la gàllankoor yi la téewoon ba say mbir munta dox. Yàlla dina la ko teggil, insha allahu taala. Képp ku mën a bind, bindalal sa bopp. Ñi mënul bind nañu wut ku leen bindal bu ñu ko amee. Bu demee ba amuñu ñaar yooyu yépp nag, nañu jaar ci WhatsApp bi ci numéro bii. Ka ñuy jot nañ ko wax seen soxla, dana leen wax nañuy def ba am ko. Ñi leen di bindal da ngeen leen di fay, ndax bind dafa metti. Ñu defaral leen ko, ngeen jëfandikoo ko. Te ña leen di bindalit na ngeen góorgóorlu ba na doon ñi ngeen wóolu, ndax bind dafa metti te dafa am loo xam ne secret yoo xam ne fokk ñu teeylu ko, defar ko, gën gaa defar ba mu gën a baax, ñu bañ a damm benn araf. Di leen ci bàyyi xel, ndax nag jox koo xam ne xëy na yàkkamte na ba yàq ko, nga sangoo ko ne ah man gisuma dara, fekk la nga sangoo moo wérul. Waaye Alxuraan yi moom lu wér la. Boroom xam-xam yi déggit nag approuvé nañ ko ni lu wér la. Kon jox naa leen ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bii moom ku ko def rek am jëkkër. Bii moom ku ko def rek am jëkkër, ku ko def am jabar, ku ko def rab bàyyi la, ku ko def dëmm bàyyi la, ku ko def jinne bàyyi la, ku ko def liggéey bu nekkoon ci yow toj, ku ko defoon képp ku la komplooti dootu ko nettali, ku ko def dëkk ak sab noon dina la abal, incha allahu taala. Loolu lépp la boole. Kon nag jox nañ leen ko, def ko àddiya yonent bi, def leen ñetti peru salaatul fatiha rek, wala ñetti per ci salaatu ala nabi bu ngeen man rek, jox ko yonent bi àddiya rek, am ngeen ci ndigal. Jërul sax di ma woo di ma tàggu, am ngeen ci ndigal. Ku def loolu rek am nga ci ndigal. Waaye it may ñaanal rek mbokk yi, di leen abonné te di ko partager ndax ngeen mën a dimbale ñeneen ñi. Loolu lañ ci jublu.
Lu ngeen gën a abonné rek, ngeen di gën a yokku salaatu alal nabi yi ñuy def di ko jagleel yonent bi. Ndax lu ngeen abonné jot ko, yaakaar naa ne yonent bi kenn bañu ko. Te ku dégg ñu ñaan ko rek, yaakaar naa ne temps ba ngay jël def ñetti salaatu alal nabi jox ko yonent bi du la wàññi dara, yokkute rek nga ci am. Kon ñu ngi leen di ñaan rek di leen abonné, di ko partager seen mbokk yi, seen am di jàmm yi, seen xarit yi, seen jegeñaale yi. Ndax du ñàkk ñoom ñu tollu ca soxla lu mel noona, nga jaamuwaale ca Yàlla yow sa wàllu bopp. Loolu lañ ci jublu. Defe naa loolu rek yomb na. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.